Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore kàddu yi nga xamante ne kii di Omar Sow daal dina koy postuler rek ci page Facebook am. Moom nag ne jamono ji daal ma ngay wóotali fi nga xamante ne moom mooy ci brigade bu Thiong, ginnaaw révélation yi nga xamante ne rek daal dina koy def, ginnaaw bu mu ñu gëmloo nag kii di président de la République moom ci jëmmi boppam rek moom moo daal di jox Ousmane Sonko ay milliards. Moom nag ne na jamono ji daal ñu ngi koy yóbbu ci brigade bu Thiong, waaye nag ak lépp lu mu ci munti doon rek dina assurer li nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati, waaye nag dina ànd ak détermination ak xeex gu mat sëkk, maanaam daal dina xeexal lii di boppam. Ba tey rek Omar Sow ci jëmi boppam rek jamono ji nag gendarmerie daal dina koy interpellé foofu ca palais de la République, ginnaaw nag ba kenn ci ay jege ñaaleem jotee waxtaan ak suñu nattangoy Sénégal 7. Moom ci jëmi boppam rek jot naa dem nag récupérer ñu ne lépp loo xamante ne rek moom moo ko moom ngir waajal nag dossier, lépp loo xamante ne rek dossier la ngir nag jox ko gouvernement bu yees bi te kii di Bassirou Diomaye Faye nag daal di koy jiitle. Ba tey rek yëf nu mu demee, kii di Omar Sow nag nee na daal kii di Macky Sall ci jëmi boppam moom moo nekkoon directeur campagne coalition Sonko ak Diomaye. Macky daal dinay joxe ay milliards kii di Ousmane Sonko. Mbir mu nu mel nag nekk révélation boo xamante ne Omar Sow daal dina koy def, mu daal di cay yokk nee na même Sonko sax ci jëmmi boppam sàkk woon na ci Macky Sall rek mu daal di ñaanal kii di Bassirou Diomaye Faye, te yëpp rek mu ngi xew woon ca kër président de la République. Nee na nag Gloria bi nga xamante ne doon nañ ko dégg Macky di ko wax nekkul lenn rek lu dul Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, di kaddu yi nga xamante ne rek daal dina koy fësal. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.